بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana Muhammadan rasulallah, arsalahu llahu bilhuda wa dinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikun. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moom méngoo ñu baax ñu seeni mbir, borom boobu nga xam ne moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Muhammad, mu yónni ko mu nekk yonent bi mujj si yonent yi, te yonent dootul feeñ ginnaawam. Ñoo ngi ñaanal suñu mbokk yi nekk Palestine, yal na leen Yàlla jàppale, yal na Yàlla xettali leen, ndax fi mu ne nii ñaanu jullit yi rek lañ yaakaar ak Yàlla xettali leen. Waaye ñoo ngi wax ne Israël ak mboolem ñi mu àndal di xeex jullit ñooñu nga xam ne amuñu doole, yaakaaruñu kenn ku dul Yàlla, yal na leen Yàlla teg loo xam ne nii dootuñu talati sax waa Palestine. Suñu darsu tey bi nag ñoo ngi ñëw si wàllu gësin, ginnaaw bi ñu jeexalee si wàllu mbërëg. Lan mooy gësin? Mooy dereti wasin, nga xam ne ki am doom moo koy gis, loolu la ñuy wax an nifaasu gësin. An nifaasu gësin huwa moom addamul xaarit, mooy deret ji nga xam ne dafay génn min qubulil mar'a, si payu jigéen, wala minal qubuli sim pay, bi sababil wilaadati, si sababu juddu, maanaam si sababu am doom. Moom nag dereti gësin mën naa génn tey jeex, mën naa jeex si semaine, mën naa jeex si ay fan, waaye nag du romb 60 fan. Mu ne gayra zaidin, nga xam ne nag du dolliku ala sittiina yawman, si 60 fan. Moo tax sax ngay gis jigéen ñi bu ñu amee doom ba pare toog 2 weer soog a mën a sëy. Boobaa deretu gësin googu la ñuy wax ne moom la ñuy bàyyiwaale xel. Mu ne fa iza zaada, su fekkente nag deret ji dafa dolliku, daf koy gis ala sittiina yawman, si 60 fan, maanaam day gis deret ji ba mu mat 60 fan, léegi mu continuer di ko gis. Bu boobaa nag fala tastahir, bu mu manifesté wu, na xam ne deret jooju jeex na, kon léegi deret yi leneen la. Waaye daal gàpp bi mooy 60 fan. Moo tax sax jigéen di toog 2 weer bu amee doom soo ko sëy, soo ko sëyaat. Mu ne wax xukmu dammi nifaasi, attey dereti gësin nag moom fii maa yamna'u, si li nga xam ne moom dina ko tere, moom dere gësin li nga xam ne dina ko tere ki koy gis moom ku jigéen ki. Wa fi iqtidaihi, akuk amam wala ak jeexam, mooy al xusla, cangaay, mooy mu dem rek ba sangu bu jeexee. Xukmu dammil xaydi mutlaqan, moom nag moo atte dammu deretu mbërëg ñoom ñoo tolloo, maanaam liñ lay tere si booy gis dereti mbërëg, loolu lañ la tere si booy gis dereti gësin, ñoom ñaar ñoo bokk àtte mutlaqan, si lu ñu joyal. Wallahu alam, Yàlla moo xam. Kon gis ngeen dereti gësin moom lu gàtt la, comme que dars yu ñuy jàngale la, te moom wax nañ dars bi mu jeex. Bu boobaa dañuy dugg nag beneen bunt. Beneen bunt boobu nag bokkul ak dereti gësin, bokkul ak dereti mbërëg. Moo tax dañuy taxaw fii ci ñaareelu dars bi. Su ko defee nag ñetteelu dars bi ñu ñëw ci beneen bunt boo xam ne nii bokkul ak dereti gësin, bokkul ak dereti mbërëg. Waaye li ñu leen mën a wax daal mooy yow mi nga xam ne yaa may topp ci Muqaddimatul Izziya bëgg koo jàng, baat yi Boo tiimee sa téere man nga ni faslun, lii faram fànce la. An nifaasu gësin, huwa moom addamul xaarij mooy deret ji génn minal qubuli simpay bi sababil wilaadati si sababu amuk doom, xayra zaidin, tey deret jooju na bañ a dolliku ala sittiina yawman si 60 fan, maanaam bu mu romb 60 fan. Fa iza zaada, su dollikoo nag ala sittiina yawman si 60 fan, léegi nag bu mu feeñal ni moom dereti gësin la, fala tastasir. Wa xukmu dammil nifaasi, attee dereti gësin nag fii maa yamna'u si li nga xam ne moom dana ko tere, wa fiqtidaahi ak si jeexam, alxuslu mooy cangaay. Xukmu dammil nif xaydi, dereti attey dereti mbërëg mutlaqan si lu ñu joyal, mook attey dereti gësin ñoom ñoo yem. Wallahu aalam, Yàlla mooy ki xam. Comme que nag dereti gësin jeexal nañ ko, te fi mu ne nii ak dereti mbërëg ñoo ngi dugg nag si buntub julli. Lu tax mooy nit ki bala moo mën a julli dana laab, moo tax ñu ñëw si wàllu laab ba jeexal mbërëg ak gësin. Léegi nag ñoo ngi ñëw si julli. Kon buntu ñaareel bi, albaabu saani fi salaati si julli, buntu ñaareel si julli. Xam nga waxoon nañu buntu bu njëkk bi si julli. Wa hiya moom ahadu arkaanil islam, moom julli mooy benn si ponk lislaam yi, alxamsat yi, alxamsiya di juróom. Ponk lislaam yooyu nga xam ne si la ñu tabaxee lislaam, munoo jël benn bàyyi yeneen yi. Allati ponk yooyu nga xam ne bunniya alayha, si moom la ñu tabaxee lislaam. Ponk yooyu moom la bëgg a wax mooy shahadati an laa ilaha illallah, seeda ni amul benn buur bu nuy jaamu ko dul Yàlla, wa anna Muhammadan, naka Muhammad, abduhu jaamam la, wa rasuluhu ak yonentam. Kookoy ponk bu njëkk bi ci ponk l'islam yi laa wax de, ndax juróom la, ñu koy wax les piliers de l'islam. Wa iqaami salaati ak taxawal julli. Ginnaaw bi nga seedee baati seede yi te mooy laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah, ñaareelu ponk julli mooy, wala ponk l'islam mooy taxawal julli, wa iqaami salaati. Ñetteeli ponk l'islam wa itaa i zakaati mooy joxe asaka. Ñeenteel bi mooy wa sawmi ramadaana ak woor weeru koor. Juróomeel bi mooy wa xajjil bayti ak néegu bi Yàlla ba te mooy kaaba ga alxaraam yi bu ñu warmaal bi. Waaye nag li man istataa ñeel ki ko attan, ki ko man, maanaam Màkka dafa am ay condition pour nga aji. Condition yooyu yow mi ko man bokk na ci wér, bokk na ci am ko, bokk na ci it booy dem nga bàyyi nag dépasse bu doy sa kër, ndax yëpp dajewul rek mooy mënoo ko. Ilayhi jëm foofu nag sabilan benn yoon, benn yoon rek la. Soo ajee aj bu njëkk boobu mooy farata. Boo delluwaatoon Màkka it ay 60 yoon it, yooyu yëpp sunna lay nekk. Moo tax ñu ne la benn yoon sa dund. Léegi nag muy ñëw nag si julli, mu ne wa salaatu julli azamuha baada shahadatayni, maanaam ponk yi ñu lay wax julli moo si gën a màgg ginnaaw ñaari baatu seede yi, ndax bala ngaa mën a julli dugg ci lislaam, te ñaari baatu seede yi moo lay dugal ci lislaam, muy laa ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Ginnaaw nag moom ñaari baatu seede yooyu, julli mooy bi gën a màgg ci ponk lislaam, azamuha baada shahadatayni, ginnaaw ñaari seede yi. Man aqaamaha, képp koo xam ne nag yaa ngi saxal julli di ko def, faqad aqaama diini, kooku mooy ki taxawal diine, mooy ki saxal diine. Kon mooy ndekete kan ko bàyyi julli bokkoo ci diine. Yow mi koy saxal nag yow yaa bokk ci lislaam. Mu ne wa man tarakaha, ku ko bàyyi nag moom julli, faqad taraka diina, kooku bàyyi na diine. Maanaam mooy képp ku bàyyi diine, képp ku bàyyi julli, yow bàyyi nga lislaam. Loolu lu muy tekki mooy yow bokkatoo ci jullit ñi. Boo bokkatoo ci jullit yi nag, àq yi jullit yi am doo ko am. Même booy tuddee sa bopp ni jullit nga te doo julli, àq yi jullit yi am yëpp doo ko am. Ma leeral ci benn àq rek, mooy boo deewee àq.
La ñu jullee la. Waaye ku dul julli nag, même boo tuddee sa bopp ni jullit nga, boo faatoo kenn warulaa jullee, ndax àq boobu yow da nga koy ñàkk. Kon ñàkk julli lu danger la si nit. Yàlla mayu ko kenn nag ku dul ki nga xam ne dafa tàggoo xelam mu bàyyi ko, ndax kooku mënatul julli. Mu ne waa li wujubiha xamsatun. Léegi nag li nga xam ne mooy waral nit ki julli, maanaam dafa am loo xam ne nii su dajee war na si nit ki mu julli, yooyu juróom la. Juróom yooyu moom la ñuy wax xamsatu shurutin, juróomi charte la. Bi si jëkk mooy al islaamu, l'islam. Il faut que nit ki nekk jullit soog a mën a julli. Wal buluuxu ak mu majeur. Su majeuree léegi saa yu julleetul am na bàkkaar. Xanaa di nga ma laaj ni ko kon ki majeuragul xanaa du julli? Ma ne ah kay, dañ koy jàngal julli. Maanaam bu dee xale dañ koy yar si julli, ndax yonent bi wax na si xadis ne sa doom bu amee 7 at dee ko wax nay julli, su amee 10 at soo ko nee julli mu bañ nanga ko duma. Li yëpp majeuragul de, waaye da nga ko si tàggat pour bu demee ba majeur nag mu julli. Mais bari na ñoo xam ne nii seeni doom duñ leen wax julli leen, duñ leen wax nii, luñ leen wax ne la ñoom daal da jàpp nañ ne bu ñu jullee ba pare rek say baax na, seen yoon seen njaboot. Moo tax ngay gis ku dem ba màgg du julli, majeur du julli, faalewul julli, parce que kenn yaru ko si. Mu ne beneen bi mooy wal aqlu, xel. Kon ab dof du julli, ku tàggali ko xelam du julli, il faut que mu ànd ak xelam. Beneen bi nga xam ne dana waral nit ki julli, wartifaau dammi xaydi, fekk moom dereti mbërëgam jeex. Waxtu wi muy gis dereti mbërëg mooy règle, waxtu woowu julli daf koy wàcc ba mu jeex. Bu jeexee nag ba mu laab, mu soog a dem tàmbaliwaat jullim. Wan ni faasi ak dereti gësin, mooy nit ki waxtu yu mu amee doom di gis dereti gësin, deret jooju fekk mi ngi koy gis moom du mën a julli. Waaye bu demee nag ba mu jeex nag, boobaa day sangu daal di julli. Wa xuduril waxti ak waxtu wi teew, maanaam tey jii nga bëgg a julli tisbaar, midi jot rek nga ne xaaral ma julli parce que dama am ay soxla yu may doxi. Déedéet, dangay xaar ba waxtu wi dugg nga soog ko julli, ndax soo jullee jiitu waxtu wi amoo julli. Moo tax la ñuy wax ne wa xudurul waxti ak teewug waxtu wi. Waxtu woowu nag da nga koo war a julli su waxtu wi tàmbalee rek, loolu moo gën. Maanaam waxtu dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, waaye nag nga julli nag si njaal biir nag waxtu gi nag, julli boobu moo gën nga julli ko si jeexital waxtu wi. Donte boo ko jullee si jeexital waxtu wi te waxtu wi génnul, am nga julli te it fayoo, amoo bàkkaar. Waaye nag loo gis rek am na la sa gën. Moo tax mu ne wa tajibu dana war fi awwalil waxti si njaal biir nag waxtu wi, wujuban si li war, mu wasaan muy loo xam ne nii lu ñu yaatal la. Kon gis nga lii mooy julli ak ponk yi. Ginnaaw bi ñu jeexalee mbërëg ak gësin muy laab, bala ngaa julli il faut nga laab. Léegi nag suñu dars bii di ñëw si la ñuy ñëw nag ki nga xam ne nag dafa koo bàyyi nag, ban àtte la ko lislaam teg. Kon moom la ñuy ñëw si suñu darsum ñetteel, di ñaan yàlla nañu yàlla defal dégg topp, di ñaan yàlla na yàlla def si réew mi jàmm, yàlla na yàlla dimbali suñu mbokki Palestine yi, yàlla na yàlla alak Israël, yàlla na ko yàlla teg loo xam ne nii dootul talati sax waa Palestine ba yàlla xettali leen. Ndax fi mu ne nii ñaan rek la ñu soxla, ndax dem nañ ba léegi néew nañ doole. Kon jullit nañ leen di ñaanal te di leen bañ a fàtte, ndax ñaan am na solo nag. Kon ñoo ngi taxaw fii ñëw si darsu ñetteel bi, di ñaan yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashaabi wa sallama tasliman.